Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Asalaamaaleykum yéen ñi bàyyi xel Mbacke Kadior TV, fu ci waay mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare. Mbir mu yéeme lañ nemmeeku fii ci Touba, muy loo xam ne duñ la guléet neex, yàgg nag fee gis, yàgg dafay xew. Muy benn góor jigéen bu ñu bëggoon a suul fii ci Touba Baqiya, muy sukkandikoo kenn ci kilifay daayira Muxaddamatul Xidma nga xam ne ñoo saytu jumaa ji ak Baqiya. Démb lañ ko yëgoon, waaye tey ci suba lañ agsi fii ci Touba. Wax nañ nag néew bi mi ngi bàyyi ko woon Mbuur. Ginnaaw bi ñu agsee fii ci Touba nag ngir bëggoon ko denc fii ci armeer Baqiya, ci lañ leen gàntal. Waa daayira Muxaddamatul Xidma ñoo def lu ñu mel, muy liggéey bu am solo boo xam ne waxtu wu nekk daayira Muxaddamatul Xidma ñu koy am fii ci Touba ngir saytu lépp luy war ma jëm ci armeer Baqiya ak Touba.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.